Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaante bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal lamb ak lu ci biir. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw seeti ki nga xam te mooy Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye Production. Fas yéene waxtaan ak moom saison bi nga xam te ni ñu ngi ci biir saison bi, mu def ci lu am solo. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Fallou, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waa Thier, ñu ngi lay fay bu baax, di am mbégte ci tey nga dalal ñu pour ñu waxtaan ci Lutte sénégalaise. Di la nuyu, di nuyu Lutte sénégalaise, DG bi Dembélé muy suñu xarit, di nuyu mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi seetaan Lutte sénégalaise, di nuyu axlu làmb tamit bu baax, di am mbégte bu baax ci axlu làmb.
Fallou Ndiaye, njiital Ndiaye Production, ñu gis saison bi nga génn ci def si ñaari sortie. Benn bi doxoon ci diggante Ibou Afia ak Jeex Jàmm, mu jeex, coow li bari trop. Nga ñëwaat le 8 janvier. Waa Giro Seras Ndiaye Tine. Kon saison bi def nga trois sorties.
Waa, def nañ trois sorties comme ni nga ko waxee. Def nañu le 2, mu nekkoon ci Jeex Jàmm Ibou Afia. Bi ñu fa jógee, ñu indi woon ki nga xam ne mooy Giro Seras Ndiaye Tine. Bi ñu fa jógee, ñu indiwaat ki nga xam ne mooy Caatu Yoff Bulldozer. Yaakaar naa def nañ si waa sorties yooyu. Bi ñu fa jógee nag, ñu indi Ada Fass Sarko, ànd jeeg suñu mag Pape Abdou Fall.
Foofu dinaa fa ñëw, mais trois sorties yi nga xam ne tamit tëgg nga ko ci structure Ndiaye Production, am trois sorties ci journée, yomb na wala yomb?
Non, ñun heure bi war naa fekk Thier ñu ngi ci 4, ndax bul fàtte ne chaque année 7 journée lañ doon def. Kon jàpp nañ ne ren dafa xaw a yéex ci ñun lool sax, mais nag dañuy comprendre ne promoteurs yi dañoo yokk date yi, ñu ko soxla yokk, combat yi bari, ñu comprendre bu baax. Teew nag ñu ngi toog di xaar rek, mais heure bi war naa fekk ñu def minimum 4 wala 5 journée, di waajal suñ sixième, septième, ndax comme sept journée lañ tàmbaloon amateurs yi chaque année, loolu lañ bëggoon. Mais nag yaa jàmm pexe Yàlla dogal, dañuy daal di nungu rek, xam ne lamb ji moo saturé rek.
Ñetti journée nga def yëpp, muy journée yi nga xam te bi xale yi ci bëri yëpp ëllëg ay relève lañ ci biir làmb. Journée yooyu noonu taxawaloon ko yomb na wala?
Non, ñun taxawal làmb benn du métti ci ñun Thier, ndax relation yi ñu am ak mbër yi ba pare la d'abord. Ndax ñun bépp mbër bu ñu tëgg rek, fekk nañu am ak yow relation yoo xam te ne nii même bu ñu amut ak yow relation, bu ñu la tëggee dinañ am ak yow relation. Relation yi nag du relation mag ak rakk, frère ak frère, sénégalais ak sénégalais, muy relation yoo xam te ne nii yu particulier lay nekk. Ndax ñun jàppee ñu suñ bopp ay star, jàppee ñu suñ bopp ay promoteurs yoo xam ne nii dañuy yéegal ay niveau di àgg ci yenn niveau yi, déedéet. Dañoo nangoo jël suñ dimension teg ko comme dimension bi mbëri am, nawloo leen, respecté leen, ñoom it ñu nawloo ñu, respecté ñu, ba nga xamante ne ñun mbër bépp bu ñu mbër bu ne ci làmb ñu lay dox, Yàlla xam ne sa combat du jafe ci ñun te du metti, ndax cër bu ñu mbëri jox la, ñu delloo leen ko ci yar. Moo tax làmb moom du metti ci ñun pour ñu taxawal ko.
Ñetti journée yooyu naam, bu ci nekk am nga ci satisfaction, mais ban moo ci gën a raw?
Waaw, non, ñetti journée yëpp lañu am satisfaction totale ci yar, ndax làmb ñun wax nañ ko ne ko tollatuñ ci làmb fu ñu tëggee làmb di perdre. Ndax nag boo tëggee làmb, stade bi kenn nëwu fa, ngay tëgg nit ñi ñëw, ndax ngay tëgg di perdre, di tëgg di perdre presque lu mat 2 ans. Yaa naakaar naa nga dem ba ne yaa ngi ci say 15 ans ak say 14 ans ak say 16 ans, kon foo total fooy tëggee làmb di perte. Ndax bu dee expérience rek la, léegi am na fi, macha Allah, ñu ngi am na luñ ci am bokk. Ndax làmb moom kenn du ko jeexal, ndax heure boo xëyee gis lu bees. Mais Yàlla ñuy suturaal, ñu ngi am expérience su li ñuy def, ba expérience boobu mu ngi ñuy dimbale ba xalaatuñoo tëgg làmb bu di ci perte, mbaa ñuy tëgg làmb di ci am benn gàllankoor wala benn jafe-jafe. Foofu moom soolatuñ fa ak làmb bu mën di doon, bu ñu ko tëggee dañuy xam ne satisfaction totale lay nekk.
Lan moo jafe-jafe promoteur ba su tëggee làmb mu perte ci? Manque expérience la wala nekk gan ci bis bi la wala lan la?
Waaw, des fois mën naa nekk gan, des fois mën naa nekk xéer gu ëpp tamit, ndax làmb foowum xaalis la. Boo ci nekkee lépp looy da nga koy limité, xam bu baax ci yi ngay def, xam yi nga xam ne mooy priorité nga nekk ci, yi nga xam ne du priorité nga teg ko fee. Ndax làmb ñun du làmb dañ ciy jaay suñu bopp wala dañ ciy wane suñu bopp, déedéet. Ñun événement bi moo ñu intéressé, mais du ñun, mais du jëmm ji. Te des fois damay gis gars yi di jaawale événement bi ak nit ki, ndax boo bëggee jaay sa bopp, yaa ngi dugg ci beneen domaine. Su fekkee ne nga bëgg a jaay sa làmb nag, loolu yomb na, jaay làmb yomb na, créer événement yomb na. Mais nag dafa am ñoo xam te nii au lieu que ñuy jaay bis bi, mais seen bopp la ñuy jaay. Te ñun toujours bu ñu tëggee mbëri, mbëri ñoo nekk star ba kay làmb ji jeex. Bu làmb jeexee nag, ñu teewaat suñu ay branche, xam ne ñun mu ñooy promoteur bi nag. Mais avant làmb ji moom, mbëri ñoo nekk star yi, ndax ñoom lañ tëgg, am yaakaar ci ñoom, fay leen xaalis pour ñu war a bëree. Te jàpp naa nit ki boo xasee fay xaalis, am nga yaakaar ci moom, am nga gëm-gëm ci moom boo xamante ni jàpp nga ne kii li nga ko soxlaa mën la ko apporter.
Kon yow yaay ji mu valoriser nit kooku, jaay ko ba àdduna xam ko, jaay ko ba ñëpp bëgg ko, jaay ko ba ay mbokkam engagé wu ci combat bi dugg ci. Ndax des fois ñun mbër yi, ñun ñooy dugal seen i famille ci combat bi, dugal seen ay mbokk, dugal seen ay fans club. Ñun ñooy def suñu ay pexe ba ñun dugg ci. Loolu nag expérience la boo xam te ni dina yokk coow li, te label bi ñu jiite ay jeunes ñoo ci nekk, ñu man li ñuy def lool nag, wax dëgg Yàlla xam ko it nag. Kon nañ ñaan Yàlla fal ñu cat rek, ñu continuer ci di gën a liggéey, ndax vraiment ñoo ngi ñaan daal vraiment affaire yi gën a ubbeeku, gën a yaatu, ba nga xamante ne nii daal nañ fexe ba amateur yi seen xol na sedd, sénégalais yaakaar jam ci ñun suñ bopp bañ ko tas.
Ndax ñu ngi xaar wala boog ñu ngi séntu ci structure Ndiaye Production ci fin saison wala ci lu yàggul dara Fallou décroché combat bi nga xam te ne bii combat bu ñëpp di coow la?
Waa Thier, structure Ndiaye Production ak Paf Production benn la rek. Tey est-ce que Paf Production, Ndiaye Production du far nekk benn? Ndax liggéey am na nu muy méttee noo xam ne ni boo xoolee ñaari journée yi dëgmal, le 8 janvier ak le 15 janvier, métti na métti boo xamante ne nii buñ ci jógee rek, voilà, buñ ci jógee rek dinañ xoolaat nan la ñuy def ba nga xam ne benn licence la ñuy jël di jënd, liggéey benn liggéey boo xamante ne nii ñun ñëpp nañ ci gis suñu bopp. Ndax am na xam ne dafay metti tamit ba dañoo bëgg lépp di baax, te soo bëggee lépp di baax am deux journées yu tegloo, da ngay yëg, da ngay dem ba yëg fatiguement boo xam ne nii doo sax comprendre. Thier, ñun dañoo fatigué, ñun waa Ndiaye Production. Coono bi ñuy daj ñun xam nañ ko, Yàlla rek ko xam, bàyyi Sëñ Tuubaa, ndax metti na, mais nag bis bi jar na ko. Et puis coono bi ñu daj bi ñu ñëwee keroog dimanche le 15 janvier, dajatuñ benn coono ci yar, yëgatuñ dara suñu yaram, ndax lépp mbégte la ak bànneex ak bégal gi ñu bégal sénégalais yi, seen xol sedd ci. Loolu coono boo ci def jar na ko. Moo tax xalaatuñ benn coono, amatuñ ci benn, amatuñ même lu ñu ci nit waxoon sax mbaa nga def ñu ko ci ñaaw, wóor na Yàlla Thier baal nañ la, ndax satisfaction totale lañ am, bég nañ ci sénégalais yi bu baax, ndax gis nañ ñu taxawoon.
Fa lay jaaree dugg ci li nga xam te ne bii mooy structure Paf Production. Yow ngay njiital Ndiaye Production, mais lii di Paf Production daanaka lépp nekk sa loxo, ngay coordonnateur bi di doxal lépp. Kóolute bi nga xam te ne am nga ko sa diggante Pape Abdou Fall ba tax mu jël lépp teg ko sa loxo, lan la?
Waaw, xam nga Thier, Pape Abdou Fall day nit koo xamante ne nii bu la joxee rek jox na la. Te ñun Thier dañuy ay nit yoo xamante ne tamit dañuy ràññee nit ñi. Xam nga nit am na, waaye nit am na, nit ñi am nañu. Yàlla ñuy suturaal nag ba ñuy ràññee nit ñi. Te Pape Abdou Fall dafa bokk ci nit ñooñu, ndax nit koo xam ne nii Thier moo la mag ci at fuuf. Tey booy maaseel ay doomam ngay maaseel, wala booy magee ay doomam 3 ans ngay mage wala 4 ans, kon kooku mën nga ne mën na laa jur. Mu bàyyi lépp, bàyyi ñëpp, jël lépp teg ko sa loxo. Kooku Thier boo ci tegul sa bakkan doo gor. Kon moo tax Pape Abdou lépp lu mu ne Thier sama bakkan bi laa ciy teg, moo ma gënal li may def man. Tey su ma tëggee Pape Abdou tëgg, barke Alxuraan, journée Pape Abdou ma gënal sama journée, Alxuraan nag laa la gënal. Ndax nag dafa am cofeel bu mu am ci ñun, am fu mu ñu teg, am cër bu mu jël, jël ay responsabilités yu mag jox ñu. Xam nga Thier, dañoo tëgg si Papa Sow, mooy première journée su ma juumut, non, deuxième journée bi ñu ànd ak Pape Abdou Fall. Mu ne la Fallou, journée bu toll noonu ku ne xam na ne stade mën ngaa jaay 60 wala 70 millions. Mu ne la demal nga defar ay billets, nga defar ko billet pare, mu ne la sama yoon newul ci billet yi. Yow koo xam ne lijjantiwul billet yi nga defar, lijjantiwul foo ko defar, lijjantiwul loo ci fay, lijjantiwul daat. Barke Alxuraan Thier, loolu kenn mënu, kenn ngor mënu koo weesu. C'est-à-dire kon kooku nag Thier, fexeel ba li nga séq ak moom bu la ci kenn joxoñ baaraamu tuuma, fexeel ba bu ci def mukk lu lay xeebee. Te ci kàttanu Yàlla ñaanuñu Yàlla ñu ñuy tuumaal ci mbirum xaalis ci làmb suñu diggante ak moom, ndax dañu ànd ak moom ci àndum ngorom jeex. Thier, nga jël billet defar, jël billet jaay, billet jaay, nga jël xaalis compté yóbbu këram, su manqué woon 50 millions sax yoom ni wu ci la lay wax. Kooku ngor la ak cër. Kon nag loolu du làmb bii passé. Pape Abdou Fall xamul billet yi fu ñu ko defaree, xamul luñ ci def, xamul dara, jaayut, jëndut, xamul nu mu doon. Ñun lépp ñun ñoo koy defar. Loolu nag yaakaar la, confiance. Kon yaakaar Pape Abdou Fall am ci ñun, Yàlla na ko suñu boom tas. Te it ci kàttanu Yàlla, ah, ñu ngi ñaan de Yàlla na buñ ko séq ak moom mbir échec am ca wala mu am ci lu ko naqari, ñaanuñu ko Yàlla suñu borom. Buñ sañaan lépp lu ñu ànd ak moom di ko liggéey moom satisfaction totale, ndax nag ñun loolu lañ gëm te loolu la ñu gis, ndax moom dafa am fu mu ko fekk, mu am fu mu ñu fekk. Ku ci ne ci ñun daa am ku ne foo fekk sa moroom, te yaakaar naa ba ñuy ànd ba tey jii kenn jëppiwut sa moroom, kenn jëppiwu ñu it. Ndax man Thier, su may ànd ak nit damay ànd nit te Yàlla tax, ànd ak nit ngor ak jom. Man loolu laay ànd ak doomu aadama.
Te yaakaar naa loolu laa gis ci Pape Abdou Fall mën a ànd ak moom.
Ñu gis journée bi, macha Allah, réussir bi nga xam te ne bi am nañ ko. Noo leen toggee journée bi ba journée bi am réussir bi nga xam te ne bi mu ngi mel diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo wala Balla Gaye 2 ak Boy Niang?
Thier, journée bi bi muy taxaw, jour bi may taxawal Ada Fass Zarko, dañ ko dugal ci groupe, benn groupe WhatsApp, ñu ne am na combat bu mag bu taxaw. Am ay gars yi dugg ne combat bi du combat bi dara, kon jërut nëbbu, ndax Ada Fass Zarko du combat bi dara. Billaay billaahi wallaay.
Am ñu wax loolu.
Waaw, te boobu laay taxawal combat bi. Jour boobu joxaguma sax mbëri avance, taxawal naa ko ba am accord de principe bu ñaari menacé yi ban war daje pour ñu joxe avance yi. Waa Thier, yow bu fekkee da ngay commencé ci mbir du ko soob, ñu ne la li du fi dara. Ah Thier nag, war ngaa wone nag ne li ma yor, même bu du dara, dinaa woon ne man dinaa ko def dara. Te yaakaar naa nag def nañ ko dara nag, ndax Ada Fass Zarko dañoo jël crème lutte bi, muy mbër yi gën a neex bëre ci làmb, jël mbër yi gën a xew ci làmb, toftal ko ci Ada Fass Zarko. Ndax tey bu nee Bébé Guy gi Tony Junior, làmb gënu koo dàq, grand combat la ko gars yi def fii. Nga indi boobu Bébé Bis mi jeex jàmm, grand combat la ko gars yi def. Ndax ñoo ñi may limal ñëpp ci ay grand combat la ñuy jógee. Thier, ñoo ñëpp bëri nañu grand combat. Nga indi Paul bu Daaru ak Boy Pire, ay grand combat la ñuy bëree. Nga indi Bécaye Lassander, c'est la même chose. Nga indi Diaw 2 ak Darso, c'est la même chose. Mu woon ne yow lamb qualité nga tëgg. Lamb qualité nag mënoo ko tëgg di am looy tiit ak xalaat. Lamb qualité ci doo ko tëgg di tiit di xalaat. Da ngay xam ne yow yoon wi nga nekk, képp ku la traversé, soo ko mbëkkee mu jaaxaan. Waaw, te yaakaar naa nag kenn dootuma traversé nag Thier. Waaw, su may tëggat dañoo bàyyi ma tëgg de. Waaw.
Maa ngi doon dégg gars yi naan numéro 1, kon numéro 1 bi day continuer ba léegi wala?
Waaw, non, numéro 1 bi moom Thier Yaakaar naa kenn dootu ko naatable.
ba léegi. Bii daa mel bi wane na ko de, preuve bi.
Waaw, non, mais pare guñu sax Thier, wane guñu dara. Wóor na Yàlla lii Thier lancement la rek. Des na, wóor na Yàlla des na yeneen. Lii du dara, bii laay lii du dara. Gëm naa li ci kanam mooy dàq, ndax li ñuy liggéey du pour lii, dañuy liggéey pour leneen. Gis nga arène nationale, feesal ko du ndam. Man loolu laa gëm. Kon jërul yenn yi, ndax feesal arène nationale du ndam. Xam nga lu tax?
Lan mooy ndam, Fallou?
Xam nga lan moo tax? Stade Amitié 60 000 places la. Dañ faa yóbbu Balla Gaye Modou Lo. Man ma yor organisation bi. Kera Balla Gaye Modou Lo dañoo feesal stade Amitié. Dëgg làmb ji muy Balla Gaye Modou Lo mujj bi, stade bi fees dell bay tuuru. Kon tey arène nationale fees, man du ndam ci man, franchement parler, ndax xam naa stade du 22 000 places la, te 22 000 places sax ma tut. Kon feesal ko du dara. Li ma gëm man mooy espoir yu ndaw yi dañuy feesal arène nationale comme ni ko mbër yu mag yi feesale. Kon mbër yu mag yi boobu ñu def ay effort, ndax ñun jëluñu benn ay 100 millions ki 200 millions di ko jox ay mbër, xalaatuñ ko. Dinañ jël ci espoir yi di feesal arène nationale comme ni ko ñëpp di feesale, te duñ ci naagu, te duñ ci naagu, duñ ci ndamu, duñ ci wonewu, ndax jaru ko. Seen du asamaan si jarul buuxante. Dinañ tëgg combat espoir yu ndaw yii comme ñii, ñoom Sarko yii, ñoom Ada Fass yii, ñoom jeex jàmm yii, catégorie boobu, ay caatu yof yii, ay Bulldozer, kur boobu la ñuy tëgg arène nationale di fees. Coow li bari te coow du bari te wax du am. Non, duñ fa dem, man xalaatuma ko, parce que Alxuraan gën naa arrière, ndax xam naa léegi liy làmb, te boo xamee liy làmb waroo rey sa bopp. Thier, di wax promoteur yi nañ dal. Ay 150 millions, ay 200 millions jaaduwut. Boo xoolee combat yi ñu ko fay yëpp, balaa combat yi àgg dinañ cotiser promoteur bi wala nit ñëpp jàpp ci pour làmb ji àgg. Kon loolu buñ nañ ko moytu bas, loolu kon nañ ko moytu di xool sëñ Modou Niang comme ni mu koy waxee, bopp bu ndaw te am jàmm moo ko gën a ngandi bopp yoo xam ne foo toll bopp bi metti. Kon ñu ngi ñaan Yàlla di def lu ñu àttan, di def lu dal suñu xel ba nga xam ne du ñu am benn gàllankoor. Te ci moom toujours ma koy wax, dama ne su ma demee ci làmb bay tëgg loo xam ne niwul sama poos, ma bàyyi làmb ndànk dem si ndokk sama métier mi, ndax moo ko gënal fuuf sama métier mi, moo ko gënal fuuf sama liggéey bi. Kon nag làmb damay nekk ci di masla, di liggéey ndànk-ndànk, mais su ma demee nag ba mun na àgg ak man fenn fi, ma ne fi ñukk làmb ko ne sama liggéey, nekk amateur comme ñëpp. Bu làmb jotee ma sañ sama jëkk dem seeraani, bu ma neex, bu ma neexu ba toog sama kër.
Jàpp sa lees.
Waaw.
Am na solo. Amateurs yi ak supporters yi ak képp ku dund làmb, dimanche passé mu tombeek le 15 janvier, Nga am mbégte ak kontaan ak satisfaction ci li nga xam te mooy ci promoteur bi ak ci ñaari mbër yi nga xam te ne mooy Ada Fass ak Zarko, ci bëre, ci lépp daal.
Ci mbër yëpp.
Ci mbër yëpp.
Mbër yëpp. Xam nga li am solo mooy satisfaire amateurs yi. Te gis nañ ne dimanche bi passé amateurs yi am nañ satisfaire total. Li waa loolu mooy gis nañ 10 combats de qualité. 10 combats de qualité. Mu leer na ne tey jii billet bi ñu doon jaayee 2500, bu ñu la ko jaayoon benn billet bu ne doo dikkee sax 200 wala 250. Kon mu leer na ne tey ñun amateurs yi wàccoo nañoo ak ñoom. Te bi ñu ku ñëw ca làmb ja wax naa leen ko, sa xol na seet. Te yaakaar naa bi ñu ñëw kenn jéppiwul kenn, ñëpp seen xol sedd na. Kon nag loolu ci yéen mbégte ñun bi ñuy làmb ji jeexee, li ñu woo ci ay nit partout dans le monde, fu ne la ñuy wooyee di ñu féliciter, di ñu remercier ci bis bi. Moo lay wane nag liggéey rek moo wóor, te incha Allah ñu ngi ci te duñ ko wàcc bu neexee Yàlla.
Ñu xëy gis li nga xam te ne bi mooy dogal bu dal ci ñaari mbër yi, ci Ada Fass ak ci ki nga xam te mooy Zarko, sanction bi nga xam te ne bi dal na seen kaw. En tant que promoteur, loolu noo ko dundee?
Waaw, ni ma ko dundee mooy lamb il faut ñu organiser ko, lamb il faut ñu réglementer ko, te pour ñu réglementer ko il faut sanction di am. C'est-à-dire nag man li ma gëm mooy mën nañoo jox ñaari mbëy seen xaalis, sanctionné leen, bu leen aj ñu aj leen. Mais li metti, li ma metti lu ndax du ma ne dara metti na ma ci, ndax nag CNG mooy dogal, te bu dogalee li mu dogal am na fu mu ko teg. Ndax avant lamb ji wax na li mu war a wax yëpp. Mbër yi ñoom ñooy respecté waat amateurs yi toog ci kaw stade yi, respecté waat promoteurs yi nga xam ne ñoo leen tëgg. Ndax nag loolu dafa am solo trop, ndax tey nii tooñe CNG nu ko raw lañ tooñe ñun promoteurs yi doon tëgg lamb ji. Même bu dee lamb ji neex na, félicité nañ ñaari mbëri, lépp lu leen waran ci côté lamb ji def nañ ko, waaye ci contrat bi nga xam ne moo ñu tënk, lu ñu ci war ak ñoom xaaj ba defuñu ko ñoom mbëri, te loolu rafetul. Tey bu CNG daggee fii, yow nga tourné da ngay dagg fii, gàcce am, mais ñun duñu leen dagg benn dërëm, xalaatuñ ko. Mais contrat bi ñu liyee ak Sarko, liyee ñu ko ak Ada Fass, su fekkoon ne dañ koo topp, Ada Fass ak Sarko mën na leen a topp ñun.
Loolu lan la ci face à face yi nga xam tam teewuñu ko wala lan la?
Non, amul face à face bu ñu def sa teewuñu ko, mais contrat bi ñoom xam nañ ceer, ñun xam nañ li ñu ci tënk. Ndax nag da nga am contrat boo xam te ni ñu tegale ci ay clause yu bare yoo xam te ne la balaa dara xew promoteur bi nga ci laaj sa avis, te loolu lépp dañ koo jalgati. Loolu lépp dañ koo jalgati. Mbëri nañ gën a respecté waat promoteur yi, jox leen cër, ndax promoteur yi ñoo leen di fay xaalis ba nit ñi mën leen a topp, ba ñu mën a siiw, ba succès bi mën leen a dab. Kon nañ fexe di jox cër promoteur yi nga xam ne ñoo leen tëgg, ndax promoteur yi, mbëri xamuñu fan lañuy jëlee seen xaalis pour jox leen ko. Su promoteur rayee boppam jël xaalis bu bari jox la, tëgg la, vraiment nga war koo delloo njukkal, respecté ko. Contrat yi mu la jox nga liir ko bu baax, liir lu ko bu baax, nga respecté ko bu baax a baax bu mën cee gis boppam. Mais tey li leen CNG def, def na ñu lu ko gën a metti, ndax nag contrat lañ wax ceer. Gis nga mbir ceer bu ci bind xasee am, nga signé, sama naase signé wala sa sama naase signé, promoteur bi signé rek, contrat la. Lépp la jalgati tey boo demee justice wala nga dem ci yoon, dañ naan la yaa ko signé woon, andi la preuve yi nga def yëpp, te ku ci ne maa ngay say preuve yi nga def yëpp, te mën naa koo génne, te moo ko génnee barke Alxuraan mën naa laa topp, te do yow doo ñu topp, ñun ñoo lay topp. Kon loolu rafetul. Mais nag ñun duñ ko def, ndax nag xalaatuñu mbërit ak seen jafe-jafe bi ñu am ak CNG, ñu aj leen 2 ans, un an ku ne, téye seen reliquat, dagg leen kii 1 million, kii 700 000, nga bëgg koo tee di leen daggaat yeneen, vraiment day metti. Waaye nag bala ñoo fay benn mbër, dinañ ñëw sa agent manager ñëw, sa agent ñëw, nga toog ñu leeral la contrat bi, li nga jalgati yëpp pour en cas ëllëg. Ndax nag ñun à partir d'aujourd'hui, mbër bépp ñu seqati contrat dootuñu ci baare, dootuñu ci baale. Te contrat yi tamit dinañ fexe di ko biral ba askan wi di ko yëg, di xam li ne ci contrat yi, di xam clause yi, xam ne ëllëg lu ci daal. Ndax Sénégal laa gis ceer duñu xam nu mu demee, duñ fekke fañ ko doon bindee, duñ fekke fañ ko doon xaatime, te ñoo ci dàq wax. Tey bi ñu nee Pawlish Njànku, dégg nañ ci lu ne, dañuy saboote làmb, dañuy yàq làmb, comme li Njànku wax, Pawlish li wax. Pawlish ku ne xam na ne méthode de waxam, méthode am noonu la mas di waxee. Boo demee ci showbiz bi dara naa la man showbiz bi yàq naa ko, man waxi dof laa. Mais ñoom ñu koy déglu dof la ñuy déglu. Pawlish moom nee dof la, ku ko déglu bay kaas dof nga comme moom, ndax dof yi doo koy déglu. Ndax moom nee ne moom waxul waxi nit, waxi dof lay déglu, na ko dof yi déglu. Bañ na ko ba bu ko neexee sax naan sénégalais wayu ñu man dof bi ñu may déglu. Kon Pawlish bu fekkee dafa wax benn mot bu ndaw ci làmb, ñu bëgg koo jël aggravé ko, garaawal wax ji ba yéen nit ñi dugg ci di wax naan promoteur bi warut a bëreloo ñi yëg daa war a woo année làmb yooyu rafetul, rafetul. Pawlish ak Njànku dañ leen andi woon pour spectacle, andi leen pour comédie.
Ak stress bi nga xam te ne bi kat mi ngi ci réew mi ak dëkk bi pour ñu wàcce li nga xam ne mooy stress.
Stress bi ñaare bi mooy ceeb. Ñun dañoo tëgg 10 combats yu ñu régularisé au niveau de CNG. Njànku, Pawlish kenn régularisé seen combat ni CNG.
Kenn deful leen avant, kenn deful leen dara, amul leen lu ñu seq ak CNG. Ñun ñoo leen andi woon pour spectacle, pour ñu ñëw soo sénégalais yi stress bi wàññeeku, seen xol yi féex, seen xol yi sedd. Mais léegi jàmm nga yut pour nit ñi seen xol yi sedd, ñu cay topp safaan. Kon Sénégal fan la nit ñi jëm? Ci air nañu gars yi dimbale ngi Yàlla, ñaanal nit ñi ñu góorgóorlu ci lay def muy gën a yokk di avancer, mais gàllankoor yi amul njëriñ.
Mais tamit suspension bi nga xam ne CNG teg na ko, muy ku ci nekk un an ba pare, kii tàgg ko 700 000, kii 1 million et quelque, ndax loolu tamit xawul dis tuuti?
Non, metti na trop, metti na ci Zarko, metti na ci Ada Fass. Tey buñ sañoon du am, waaye nag dañuy defar làmb, te làmb pour nga defar ko, il faut ngay génnee yet bi muy dal, il faut règlement yi di génn, il faut nag mbër yi respecter temps bi. Ndax man Thier damay dem stade di seetaan ay làmb, ay mbër yu ndaw Thier, billaahi wallaahi, presque une heure de temps wala 1h30 wala 2 heures de temps ñuy sottee ko ay gàllaaj. Loolu cin boobu mu ndaw Thier, loolu jaaduwut. Amateur yi ñëw pour dagg billet, dañoo bëgg a ñëw pour seetaan làmb ñibbi. Kon mbër yi bu ñu nee leen may nañ leen 10 minutes, mayaat leen 10 minutes, mayaat leen 10 minutes ba 30 minutes, foofu yëpp nee nañ la ñu ngi lay dagg sa xaalis. Kon kay waru àgg fu ñu lay aje. CNG da ne boo sa temps bi ñu la may jeexee, may na 10 minutes yoo xam te ne nii minute bu ne 10 000 la. Bu 10 minutes yoo jeexee, mayaat nañ la yeneen 10 minutes yoo xam ne 10 minutes bu ne 20 000 la. Bu 10 minutes yoo jeexee, joxaat nañ la yeneen 10 minutes yoo xam ne 10 minutes bu ne 30 000 la lay dagg. Mais mbër mi warut fa xaar loolu su dee bëgg na xaalisam. Tey jii Ada Fass daanuwul, ana ñu ko doon ñaanal? Léegi dagguñu ay 700 nangam milam. Ah, tey sëriñ bi, est-ce que wóorul sëriñ bi ko jox bitéelu, est-ce que assuré woon na ko ne ko yaay daan? Exemple laa joxe rek ci Ada Fass. Zarko moo daan, mais est-ce que gis nga ci làmb ji foo xam ne nii Ada Fass léew, Zarko léewtoo na mu bañ a léewtoo? Est-ce que Ada Fass Zarko doon na ko bañ a moyu? Kon moo lay won ne làmb ji sëriñ yi dañ leen di nax. Mbëri nañ bàyyi seen xel yi ñuy foye, toppatoo entraînement bi gën koo sévéral, fiir seenu yaram, sévère seen bopp, entraîné ji fulaak fay dem bëri ji fulaak fay, da bàyyi sëriñ si. Sëriñ dañ leen nax, lekk seen xaalis kese. Man loolu laa gëm, nañ am fula seen bopp. Kon yiitu leen dal di wax CNG nag ñu ngi ballul mbër yëpp, di leen wax ñu jéggal leen, gën a waxtaan, wàññi xaalis bi ñu leen dagg, jim leen a wàññi sanction bi nga xam ne teg nañ ko seen kaw. Man daal loolu laay ñaan au niveau de CNG pour ñu wàññi sanction bi, wàññi li ñu leen dagg. Dagg nag mënta ñàkk, sanction yi mënta ñàkk, waaye vraiment ñu jàppale leen, wàññi leen ko, ndax Ada Fass ndaw la te yaakaar la. Zarko bitim réew la jógee ñëw Sénégal, bàyyi fa léppam, su ko neexan toog bitim réew liggéey, mais daa bàyyi fa bitim réew ñëw di daan dooleem pour liggéey, pour satisfaire ay njabootam. Kon bu ñu ko bëggee aj un an ci xaalisam un an, dina métti trop. Ñu ngi ñaan nag CNG ñu xool nan la ñuy def pour jàppale leen, suñu ay frère lañ, ba li ba lëgee du dal beneen mbër. Di wax mbër yëpp tamit ñu bàyyi ci li xel ba bu mu dal kenn.
Jaay, maa ngi bëgg si yow.
Thier, kontaan naa, am naa mbégte bu baax, sama xol sedd na it ci vraiment ci émission bi. Jërëjëf, merci.